Gars yi ñu jàngale. Waaw, fii appuyage bi la. Léegi ñu avancé. Ngeen train yi ngeen gis nii mu am ay diggante fii, daf lay jàngal ni mën nga fi doubler quoi, mën nga fi doubler. Fii gaa ngi koy gis rek, boo gisee oto sa kanam mën nga génn quoi, mën nga clignoter, après nga génn. Voilà, léegi ñu dem. Fii daf lay signaler ne waroo fi mën a doubler, du yoon nga fi doubler quoi. Léegi tableau bi da lay signaler ne limité contour de 50, waaw, limité sa contour ba mat 50 quoi, parce que am na lu lay signaler sa kanam. Ñu avancé, waaw, voilà, doon ndànk rek. Waaw, à chaque fois tableau yi, panneau yi quoi, saa yu ko waxee rek xamal ne am na lu, parce que c'est très danger quoi. Nga topp nga bàyyi ko xel, parce que à chaque fois saa yu ko waxee bu avancé ba si kanam, gis nga li mu la wax mi ngi nii, am na rond point bi nekk si kanam, nga piéton de passage yi, passage yi, gis nga. À chaque fois rek ñuy respecté panneau yi quoi. Voilà, léegi dañuy fii à chaque fois nit ñi dañu fiy juum quoi. Rond point boo fi dugg waroo clignoter. Am ñoo xam ne bu ñu fi ñëw dañuy clignoter. Non, non, c'est pas ça ngay clignoter. Léegi fii gis nga ko nii, tableau bii nii, boo ñëwee gis ko rek da nga war a taxaw, kuy ñëw yaa ko war a may quoi, comprendre nga? Mais boo taxawee gisoo kenn da nga war a dem. Mais gis nga comme kee di ñëw ne man ma am droit taxaw, moom moo am droit dem. Voilà, fekkoon day jàll léegi après nga ñëw, mais waroo clignoter, d'accord. Booy génn nag ngay clignoter, d'accord. Léegi fii nga war a clignoter, ok. Vas-y, voilà, nga avancé. Et puis da nga war, voilà, def ndànk rek, avancé. Voilà, chaque fois tëli loo si gis rek dara la quoi. Bul ni lii tableau bu ñu fi réew, non, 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 c'est pas ça. Lépp loolu dafa am lu muy jàngale. Oto du caaxaan quoi, dañuy respecté panneau yi si kaw tali bi. Mais Sénégalais yi moom taw lu bëgg li yomb dafay gis nga lii à chaque fois paysage pinceau bi fi nga gis tere yi ngante yi, saa yoo fi ñëwee gis kuy jàll da nga war a taxaw, parce que moom moo am plein droit pour jàll. Mais gisoo ko nii, dama romb tableau bi, mais xaaral ma arrière tuuti, moo marche arrière bi, voilà. Gisoo à chaque fois tableau paysage piéton bi fii, saa yoo fi ñëwee rek ki nit ki ñëw di jàll moo am plein droit pour jàll. Yow da nga war a taxaw may ko mu jàll. Mais boo fi ñëwee nag gisoo kenn ku jàll, moom am nga droit pour jàll. Mais ñu avancé, voilà. Comprendre nga tableau bi à chaque fois rek foo ko gisee comme niñ ci dessiné nit ki nii muy dox ci tableau bi, voilà, bu lay signaler ne moom moo war a jàll quoi. Am na ñoo xam ne te ñu ñëw burle te xaw ma ne yaa waroon nit ki nag bu xamee ay droit am warul sax taxaw di xaar, moom moo war a jàll quoi. Moom dafa war a ñëw, kenn ko nag bu xamee li nga war a def rek après affaire yi lay yomb quoi. Ñu avancé, voilà, vas-y. Fii dama waxoon si rond point bi, booy dugg waroo clignoter, booy génn ngay clignoter, d'accord. Léegi fii comme d'habitude li ma waxoon fii moo ñëwaat fii, la même chose. À chaque fois tableau bii nii ñi def cadre bi bande bi noir bi si biir am blanc rouge bi, cadre bi si cadre bi rouge la. À chaque fois boo fi ñëwee boo gisee da nga war a taxaw même bu kenn ñëwul, mais kii ñëw buy ñëw rek moo am plein droit pour jàll. Yow da nga war a taxaw may ko moom jàll ba pare, comprendre nga, après nga doog jàll. Mais comme ñëwul mën nañu avancer, voilà. Comme nii moom moo am plein droit pour jàll. Léegi ñu def ñu avancer, voilà. Léegi comme man bi may dugg génn ma woon, clignoté ma woon, léegi su may génn damay clignoté, voilà. Comme génn bi moom yoon la nga clignoté parce que nit ki xam fan nga war a jëm, voilà. Ñu avancé ndànk-ndànk, voilà. Léegi damay dellee sama clignoté, ñu avancé, yomb na quoi. Fii train yi yëpp à chaque fois foo ko gisee rek dagg-dagg yi mën nga doubler quoi, bu baaxee rek mën ngaa doubler. Mais ligne continue fii, ligne continue la quoi. Ligne bi boo gisee rek day jàngale ni waroo fi mën a doubler, dañ lay tere nga génn.
Voilà, mais sa gauche mën nga génn. D'accord, fii bul génn quoi, dugal rek ci biir APS. Après da ngay dugg ci guichet bi nga taxaw nga fay. D'accord, mais franc la rek ñu avancé. Voilà, xam naa sax li ma desee bëriwul parce que ay 198 kilomètres moom laa dese ci kanam. Léegi ma àgg fi ma war a jëm, mais ñu avancé rek ndànk-ndànk. Voilà, affaire yi jafewul quoi, mais nañuy respecté rek panneau yi ci kaw tali bi, nañ koy respecté. Dafa baax quoi ñu ko respecté, parce que da ngay ñoo ko moom quoi, suñu bopp lay arrangé. Parce que tubaab yi nga gis ñuy def li gënu ñoo yeewu de, dañoo organiser seen bopp. Voilà, te loolu ëpp ñu mentalité, ëpp ñu xel quoi, mais xam nga booloo bi rek moo fi nekk. Voilà, def ndànk ndànk rek. Nga fii daf may signaler ni maa ngi waaj, tableau bi daf lay signaler ni maa ngi waaj dugg sama dëkk. Léegi fii laa war a jaadee pour dugg sama dëkk. Nga nii Basel Bren, après da ngay jaar sa gauche, da ngay jaar sa droite quoi, mi ngi nii. Après moo doon dugg fi ma fii dëkk bi ma jëm nii, muy noonu 174 kilomètres. Après damay clignoter. Voilà, ñu avancé ndànk-ndànk rek. Voilà, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Voilà, ndànk comme de le monde. Léegi fii gis nga ko nii. Voilà, comme toppal na ma rouge bi rek damay jàll. D'accord, léegi oto yi comme oto bu mag la, fii boo fi ñëwee waroo ñëw rek lem quoi, da nga war a jël code, parce que à chaque fois yoroo bopp kese, da nga yor li si ginnaaw. Moo tax boo koy damm da ngay sóoraale code camion wala wagon bi sa ginnaaw. Voilà, moo tax ndànk-ndànk ñu def, ñu ngi respecté ko rek. Daf may signalé waat ne maa ngi sama biir dëkk. D'accord, gis nga fii léegi tableau yi daf lay signalé ne bu tàkkee rouge bi da nga war a taxaw obligatoire, waroo jàll, parce que boo fa jàllee rek tegoo ko ci yoon. Zone bi tamit da nga war a taxaw. Bu ñëwee ba si vert bi nag moom kii ñëw moom fu mu da nga war a dem. Mais nga rouge bi fekk fi nekk da nga war a stoppé, loolu lay jëriñ. Voilà, fekk tàkkul vert bi rek waruma avancer, ñu bàyyi si xel. Def ndànk quoi. Nga lii bu ñu respecté tali bi rek suñu oto dina baax. D'accord, tu vois, waaw, avancé na. Léegi kon dama war a avancé comme tàkk na vert, gisoo et fii ñu ko tàkkee rek yoon la ma dem. Ok, ba tey tableau bi dafa may signaler ni sama kanam quoi. Voilà, presal bi foofu nga war a jaade dem. Bu lay xaar ma dama topp explication bi. Voilà, léegi bu ma ñëwaat fii même chose tamit comme la amoon fii. Voilà, damay avancer. Ñu dem. Liñ continué bi moom waroo fi doublé jàll fële noonu, loolu du yoon. Saa yoo ko gisee rek maanaam waratoo génn rëdd bi quoi, parce que baara nañ ko, liñ continué la quoi. Moom da nga war a continuer rek waaw, mais waratoo génn sa droite, sa gauche quoi. Voilà, ñu avancé ndànk-ndànk. Xanaa soreetuma sax sama fi ma war a jëm. D'accord. Fii laa war a jaade, damay clignoter comme tàkk na rouge bi da ngay stoppé ndànk. Voilà, léegi ñu dem, tàkk na vert bi. Comme oto bu mag laa yor léegi du ma ñëw rek tamb quoi, damay jël code nga fële laay jëlee code. Voilà, gis nga kees gi day ñëw naas. Ñu avancé ndànk. Fii moom dafa ma tere ma génn fi sama droite, non. Ñu avancé ndànk ndànk, liñ continué la quoi, amul droit génn fi. Tableau bi nee na nga limité sa contre 90.
Am na lu mu lay signaler si kanam. À chaque fois bu la ko waxee rek dara la, respecté ko quoi. Ñu avancé, voilà. Gisoo montagne yeeg nga virage yu bëri yëpp, moo tax à chaque fois rek tableau du fen. Bu la waxee dara rek, boo avancé ba si kanam dañuy gis ni lii la doon wax. Donc nañuy respecté mesure barrière yi si kaw tali bi, voilà. Ak distance yi tamit, des fois gars yi dañuy juum ci distance oto yi. Su ngeen fii oto bi si kanam ak si kanam, normalement yéen ñaar war ngeen a distance 1 mètre, voilà. Dafa bëri sës ko nii baaxul, parce que exemple moom su frein woon frein bu gaaw rek, yow mën nga dal ci kawam. Moo tax à chaque fois nañ koy may distance, voilà. Fii liñ kon ne yi boo fi ñëwee, même bu fa tableau bi nekkul, dara nekk fa, da nga war a taxaw parce que liñ barré la. Boo gisul ku ñëw nga doog a avancé. Ñu avancé, waaw, ndànk-ndànk. Ñu dem liñ kon la fii waroo fi mën a génn, waroo ko doubler, voilà. Fii moom bu la neexee mën nga doubler duggaat, voilà. Maa ngi sama dëkk Mbiren. Léegi damay clignoter ma jàdd. Comme tàkk na fii, du jar may taxaw, mu ngi vert bi quoi, damay ñëw rek ma continuer, voilà. Moom bu ma gisee day taxaw. Ñu avancé ndànk-ndànk, voilà. Clignoter. Fii li ma la waxoon, comme d'habitude, tableau bi mën na fi bañ a nekk, barrage rouge bu vert yi mën na fi bañ a nekk quoi, mais lii boo ko gisee rek, comme d'habitude loolu lay signaler. Yow da nga war a taxaw, boo gisee li ñëw da nga ko war a may mu jàll, boo gisul mu dem nag nga war a clignoter dem, d'accord. Leçon bi, voilà, yëpp mën na signifier loolu, mais à chaque fois boo gisee rek day si bàyyi xel, voilà. Paysage piéton yi, comme li ma waxoon fële rek, jéggi la, boo gisee nit ku ñëw da nga ko war a may, obligatoire la. Ñu avancé, voilà. Foofu jum naa parce que dama waroon taxaw, erreur, topp explication bi, voilà. Ñu avancé ndànk, clignoter, voilà. Tamit comme d'habitude, kii ñëw moo war am, moo am droit pour jàll. Kii ñëwee nii, ki jàkkaarloo côté bële di ñëw, moom droit la am pour jàll quoi. Mais da nga war a taxaw, boo gisul ki ñëw nga doog a clignoter, nga doog a avancer dem, voilà. Comme gisuma kuy ñëw, mën naa départ, ñu dem, d'accord. Li nga lii dafa yomb quoi, c'est simple. Bu ñu koy defee rek, accident yi ci kaw tali bi yëpp na wàññi, parce que ñu ñoo mën a dimbali suñu bopp quoi. Mais kenn ku ne bu fekkee ni lu la neex ngay defee, du sotti. Nañuy dimbalante. Comme kii dafa panne ci tali bi, yoon la, man mën naa clignoter ma génn quoi, parce que yoon la sax moo mën a génn, droit may na ma ko, damay clignoter ma génn, voilà. May taxaw, ok. Comme rouge la tàkk, damay taxaw quoi, bàyyi ba mu tàkk vert mu doog a ñëw. Nañu respecté la mesure barrière ci kaw tali bi, nañ ko respecté, voilà. Oto bu mag laa yor, foo mu jël code ba xool kees gi sa ginnaaw ak seer rétroviseur yi, nañ koy bàyyi xel, voilà. Maa ngi fi ma war a dugg, tamit clignoter. Damay arrière sama rétroviseur.
Parce que fii laa war a taxaw, foo ma arrière normal dugg, voilà. Merci. Ñu arrière ndànk rek, voilà, fu ñu war a taxaw. Ok, c'est bien. Léegi damay génn, comme amaguma programme, mooy taxaw ne xam naa sax léegi ma am programme, ma gérer nii, voilà. Dina baax. Merci. Après léegi boo taxee nga tirer sa frein à main, fay sa oto. C'est simple, gis ngeen, voilà.